Salaamaaleykum mbokk internet yi, Rawane Info nag moo del siwaat tey ci benn émission bu bees. Tey nag dañ doxantu ba marché Gueule Tapée, vraiment seet si fi ko xam ni kilifa la ci marché bi, yàgg na ci marché bi, nekk aussi délégué marché bi. Ñu bëggoon nag dugg ci biir waxtaan ak moom ci ni marché Gueule Tapée di dundee ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ amoon ba fii ñu toll nii ak chantier yi nga xam ne moom la marché bi am. Kon nag mbokk internet yi, bàyyi leen xel Rawane Info mu dugg ci biir wax leen li xew. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu egg ci biir.
Salaamaaleykum sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu, yàgg Assane mi nga àndal, di leen dalal jàmm ci marché Gueule Tapée. Man la Djibi Faye, secrétaire général comité de gestion marché Gueule Tapée, nekk adjoint ci délégué Mbaye Ndiaye. Ñu nekk ci marché fii di fi daan suñu doole ak suñu mbokk commerçant yi ak commerçante yi, muy grossiste ak détaillant yëpp. Maa ngi leen dalal jàmm ci émission bi. Man Cheikh, maa ngi ñëw ci marché bi 1997, ci laa ñëw ci marché bi, nekkoon président wu section UNACOIS Jàppo ci marché bi. Par la suite après ci la ñu bi fi Khalifa Sall ñëwee, ci lay delluwaat marché yi, def ku nekk mu def la comité de gestion. Ci lañ fi nekk ñu nekk ñoom Mbaye Ndiaye, defe naa suma fàttewul 98 xaw astafurlah 2000, 2008 xaw ma 2009, ci lañ nekk ci comité de gestion marché bi di ko doxal. Mais gestion marché bi yëpp boo ko loo ci mënti dégg luñ fi doon ne gestionné ak yooyu, à part défendre intérêt commerçant yi ak commerçante yi, li ñu doon gestionné fii mooy li ñuy jële ci douche yi, 2 dërëm ak 3 dërëm yi ñu fay jël ak ci robinet yi. Loolu la ñu doon, loolu la ñuy gérer ci marché bi. Moo tax lépp loo xamante ne dafa nekkoon ci marché bi, même bu dee lampe bu toj, ñun ñoo koy defal ci xaalisu comité de gestion marché bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dañ ko ci doon jëfandikoo. Waaw, parce que maire bi fi nekkoon, maa ngi ko nuyu de passage, monsieur Ousmane Ndoye, bi fu ñëwee fii dañ ko dalal fii, ànd ak moom liggéey ak ñoom, mais liggéey bi yëpp ci intérêt marché bi dañ ko doon def. Ñun mosuñu woon nangu ñu abonné marché bi, mais moo newoon li ngeen di fay juuti la waxoon Mbaye Ndiaye, li ngeen di fay juuti, xaalis boobu ñëwul ci mairie bi, ah xaalis boobu ñëwul ci mairie bi. Léegi dañoo bëggoon pour nga defal ñu ko kii abonnement. Léegi nag ñu mu wax ñu prix, ñu jóg di daanu, jóg di daanu, jóg di daanu ba tombé ci moom à 4000 francs ci cantine bu nekk. Boobu ba léegi itam mairie bi lu mu doon def ci marché bi mooy ñëw encaissé xaalisam dem, mais pas dara loo xamante ne def na ko ci marché bi. Vraiment lépp loo fi gis set, lépp tout ñun ñoo koy defal suñu bopp jusqu'à présent fu mu nekk nii. Ba léegi lépp loo xamante ne même ci courant bi nga xamante ne ci la lampe yi di marché bi di alimenté, à part ñoo xam ne am nañ compteur, ñun comité gestion bi ñun ñoo koy fay. Ci problème mu marché bi, ni ngeen ko doon dungee, ni kii ni ngeen ko doon déggee, lu ki ëpp moo fi nekkoon, parce que ñoo xam ne waruñu woon jote, jote nañ si, ñoo xam ne waruñu woon saagante, saagante nañ fi, ndax ñii dañoo bëgg nangu, ñii bañ ne nanguwuñu. Waaw, mais par la suite nag Yàlla dogal lu mu dogal bi marché bi daanu na fi mu nekk nii. Mais avant moo daanu, Mbaye Ndiaye dafa toog ak commune kii bi ak promoteur bi ak man ak Boubacar Diallo, ñu ne ko foog commerçant yi nga utal leen. Commerçant yi, su ma ko waxee mooy ensemble nit ñi nekkoon ci biir marché bi, moom laay tuddee commerçant, mais dooy commerçant kese, parce que am na ay mercerie ci la bokk, tailleur yi ci lañ bokk. Ñu ne foog nga utal leen site de recasement boo xamante ne foofu la ñuy dem te duñ fa fay dara. Bu ñuy defar cantine itam aussi duñ fa participer dara, te loolu moom moo fi am fi mu nekk nii. Waaw, léegi boobu nag métti woon na trop ci xëccoo bi, trop trop métti woon na, foo ko nattoon ëppoon na foofu. Mais par la suite Yàlla dogal na lu mu dogal, marché bi mujj na daanu, ñun ñëpp ñu ngi fii di daan suñu doole. Am na ñeneen ñoo xam am na encore dañoo changé dem feneen, am ñeneen ñoo xamante ne dañoo loué ci koñ yi dem di fa exercer seen commerce di xaar marché bi pare quoi. Non, ak nouveau maire bi changement amagul, ñu waxantee dëgg rek, parce que gisanteeguñu ak moom. Mais fi ñu tegoon maire bale foofu lañ ko teg, parce que moom moo ñu mooy suñu kilifa. Képp koo xam ne xam nga dara ci marché, war nga xam ne marché maire ba fa nekk moo ko moom, moo ko yilif, comprendre. Mais tey ak suba gannaaw aussi moom mooy suñu kilifa. Président Mbaye Ndiaye ak promoteur bi nag demoon nañ ko seeti, am nañ rencontre ak moom, waxtaan nañu ba déggoo, mais ba léegi ñëwagul seet suñu. Mais xam naa peut-être, xam nga booy doog a fallu fekk ay dossiers yu bëri, Li nga bëgg a defandoo, li nga bëgg a def yëpp doo ko mën a defandoo. Waaw, mais ñun ñu ngi ci disponible, saa yu ñu wooree dinañ dem, saa yu ñu bëgg a seet si tam moom marché am dina ñëw ñu seet si ñu, ñu accueillir ko, waxtaan ak moom, incha Allah. Non, agent yu bees yi fi nekk nii, maa ngi leen di nuyu sax, di ci jiital seen kilifa mooy Mahfouf Badiane, di xale bu yaru, xale bu am rigueur, mën liggéeyam aussi, ba pare teg ko ci yoon, ba pare am yërmande ci doomu aadama yi. Parce que fii la ñu doon toog sama wetu place bi, fii ñu defee interview bi nii, amuñu woon bureau. Ah, bi mu fi njëkkee ñëw, mu ne ma: "Djiby Faye, lan mooy jafe-jafe fii?" Ma ne ko: "Ñun jafe-jafe mooy, suñu jafe-jafe moom mooy marché doxul, te loolu mbiru Yàlla la. Mais li mu bëgg mu gën njëkk am mooy yéen surveillant yi ngeen am bureau, parce que ñun délégué yi am nañu bureau." Par la suite nag, bi ñu demee ba si diggante bi affaire bi amagul, ci la président waxtaan ak man, ne ma nag surveillant yi nañu ñëw bokk ci bureau bi. Léegi ñun ñoo bokk benn bureau fu mu nekk nii. Mais wax dëgg Yàlla, ñoom li ñuy liggéey ñu ngi koy teg ci yoon. Vraiment, biñ ñëwee man wax naa leen, parce que man sama moo du ma ko marché kenn, parce que kenn embauché wu ma, sama liggéey bopp laa yore. Waaw, mais ci laa doog a wax ne bu ñu dooree lu mat un deux mois, ci laa doog a wax ne man maa ngi doog a sentiraat ne mairie mi ngi doog am ki ko représenté ci marché bi. Parce que doo fi dégg ñoom lekk nañ suñu xaalis, dégg guma ko. Doo fi dégg ne njuuj njañ leen lii, defaguñ ko. Te lépp lu ñuy def à 90 % dañ ciy waxtaan ak man, ma leen def leen nii ak nii ak nii ak nii. Bu dee lu xaw a diis, ma ne leen oyofal leen ko, ñu teg ko ci suuf. Vraiment. Non, vraiment marché bi, chantier bi yéex na. Mais nag comme man du ma promoteur, commerçant la, délégué la, vraiment aw ma information bi nga xamante ne moom laa la mën a wax, boo xamante ne moom moo waral tax ma ne la marché bi lii moo ko téye wala lii moo la ñu war a def pour mu gaaw. Comprendre? Ñun daal ci suñu côté, ñun ñu ngi nekk fii pour li ñu mënoon mooy waxtaanoon nañu ak promoteur bi ba fexe ba nga xamante ne ku nekk ku nekk da ngay jot sa place te doo joxe dara. Loolu la ñu waxante woon ak promoteur bi. Mais par la suite ci la promoteur bi wax ne borom table bu nekk da ngay joxe 150 000, borom cantine bu nekk joxe 150 000. Ñu laaj ko loolu pour lan la, mu ne frais notariat la, frais au notaire la, parce que nee na mënul tabax maye ba pare wëlbati ko fayal nit ñi notaire. Man nag ma ne loolu man sama xel mën na ko nangu. Non, am na ñuy d'accord, am na ñuy d'accordul, parce que Yàlla tam dëgg rek la bëgg. Am na ñoo xam ne d'accord nañu, am na ñoo xam ne d'accord ñu. Waaw, mais am na ñu bëri ñoo xamante ne fay nañ ba pare, am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi continuer di fay. D'ailleurs bureau bii ngay gis nii sax mu jàkkaarloo yow, moom mooy bureau chantier bi, fii la commercial bi nekk. Loolu moom ne t'en faites pas, parce que gis nga fii balaa moo tegee fii, vraiment waa ONAS ñëw nañ fi xool ak seen ingénieur, promoteur bi indi na ay techniciens ñu xool, waa AGEROUTE indi nañ seen technicien ñu xool, ñu assurer que ñun mën nañ fi nekk. Moo tax man tam en tant que secrétaire général damay à veiller à ce que bëgguma yenn bruit yi di am ci kaw canal bi, parce que loolu danger la. Bëgguma tam yenn poids yi tam di am ci kaw canal bi, parce que danger la. Waaw, ci sama xel laa jàpp loolu, man ma def ko, mais je ne suis pas un technicien pour ma xam loolu. Waaw, ba ca tege mooy suñu marché bi bu pare, képp koo xamante ne daf fi am place, ay kayit yu wóor la yor. Koo xamante ne yor na ay kayit moom, kooku moom tubaab bind la xam. Ku yor ay kayitam bu pare day jotaat place am. Waaw, parce que lii nii du fi tege des. Gis nga lii bu pare, waa DSCOS ñoo koy jël si, ñoo ko fi dindi. Dara du fi des, dara. Waaw, li may tàggoo moom mooy di baalu ñëpp ak ci koor gi passé, di baalu ñëpp ak ci tiraillement bi nekkoon ci marché bi, parce que waa marché bi xamante na ak ñoom. Képp man boo gisee sama place melul woon ni intérêt marché bi la woon. Gis nga bu doon jamono yi nekk si biir, mën nga toog 2 jours yoo xam ne di ngeen may wër, du ngeen ma gis. Te li may wax ni ci télé laay wax, waa marché bi xam nañu lan laay wax, fekk nañu tam li ma doon def ci biir marché bi. Saa yu ma jóg solee sama dal bi génn, intérêt marché bi la, waaye du sama problème mu bopp. Waaw, te loolu laa fas yéene continuer dem. Waaw, léegi nag may ñaanal maire bu bees bi, yéen bu ko fi Yàlla leen, yal na ko Yàlla oyofal, te mu xam ne tam suñu ay njabootam lañu. Li nga xam ne maire bi passé daf ñu ko mayoon, nañ ñuy dimbali, jàppale ñu si lool, parce que xam nga toxu dafa sancaan dafa metti. Wala ñu bëri ci marché bi fii ñi ngi souffrir bu baax a baax. Ñu bëri ci marché bi toxu nañu ndax ñàkk a dox. Waaye tam ñi koy ñaan tam, yéen bi ko Yàlla yéen nii, yal na ko Yàlla oyofal ba lu mu soxla ci commune bi, yéene ko commune bi, ah, Yal na ko Yàlla yombal ba mu àggale ko ak jàmm, di ko lala jàmm. Yéen ñi xam tam yéen a fi ñëw tam, maa ngi leen sant di leen gërëm, parce que lii yëpp day wane ne ñun waa Gueule Tapée yéeg nañu marché bi. Dama bi ñu coow fii ñu ne naan waa Gueule Tapée, ma ne ko waa Gueule Tapée ñun mënuñu am ak ñoom problème, parce que ñoom ñoo moom marché bi. Maa ngi dëkk ba Ngoundiane, bientôt tuuti rek ma ñibbi suñu dëkk, te marché bi fii ku ne marché bi da nga naan marché Gueule Tapée. Kon waa Gueule Tapée moom moom marché bi. Waaw, ñoom tam ñu leen di sant di leen gërëm. Fu jàkka xewe ñu woo ñuy dem juleeg ñoom, lu xew ñu yeggal ñu. Kon donc ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, agent maire yi fi nekk itam maa ngi leen sant di leen gërëm. Fii teg seen tànk nii nañ ko continuer foofu la. Waaw, di xamal maire bi ne ñi mu fi yoni mat nañ ay ndaw, nekk ñu fii di rackete commerçant yi. Ku xam Jibi Faye xam nga ne sama lamiñ bi damul sama biir poche. Buñ fi nekkee woon dara, man maa njëkk a bind maire wala ma woo ko téléphone, malgré aw ma numéro téléphone am, mais vraiment ñii nañ ñu fi bàyyi ñu liggéey ak ñoom.
Ah, mbokk internet yi, dugg nañ ci biir marché bi, xool nañ chantier yi fi mu toll, waxtaan nañu ak délégué bi, xamal nañu aussi marché bi ni muy doxee. Lii nag lañ leen di indiloon tey, di kontaan ci yéen nag ci seetaan bi ak déglu bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf, merci.